Heureusement comme moom mi nga xam ne moo ko annoncé, parce que secteur am moo gën a mérito pour ñu commencer fa yëf yooyu, muy secteur mine. Khalifa, tey boo demee ci secteur mine, da ngay jommi. Oui, da ngay jommi. Lu ëpp lu nekkoon ci loxoy Sénégalais yi, ay Indiens, ay naar ñoo koy exploité, ñooy exploité carrière yi. Da nga naan dégg ay carrière Kébé, ay carrière Mapate Ndiouk, ay carrière nangam nangam, Sénégalais yi moom ko, mais lépp tey ay naar ñoo récupéré ko. Yeneen sociétés yi def ay sous-traitance ci biir secteur mine, ay Sénégalais ñoo ko war a gagné. Xoolal Sénégal ak suñu autopont yu rafet yi nga xam ni njëg gi ñu ko jaayee dong la ñuy dénoncé ci nguuru Macky Sall, mooy temps yu Omar Youm nekkee ministre des transports. Omar Youm mii moo ko commencé ba yàgg, Mansour Faye ñëw fekk ko fa eggale ko.
Omar Youm.
Kenn ñaawlul autopont yi, certes njëg gi ñu ko jaayee cher na, mais loolu mooy li ma amoon solo. Li ma amoon solo mooy, Khalifa, autopont yi ay tubaab, ay société tubaab ñoo ko defar, ñoo ko gagné, mais mosoo fa gis tubaab buy liggéey. Ingénieur sénégalais, entreprise sénégalais, ouvrier sénégalais, ingénieur, lépp sénégalais. Alors marché bi tubaab moo ko gagné. Loolu mooy lan? Loolu moo am ci nguuru Macky Sall. Moo tax Birame Souleye Diop li mu wax noonu que bu fekkee dañu soxla ay boulon, ay vis, dañu soxla ay ingénieur, dañu soxla ouvrier, lépp mu doon loo xam ne ay sénégalais la ñuy jël. Khalifa, dem na tey ba ci ouvrier yi. Kaay ma wax la, non, Sénégal am na yoo xam ne bu ñu ko réglé wul. Gis nga, boo gañee chantier, Khalifa, boo gañee chantier bu ngand, benn R+7 nga koy construire, ngay wut ay manœuvre ñoo xam ne ay journalier la ñuy doon. Balaa nga jël sénégalais, da ngay jël ay étranger. Da nga naan guinéen, malien yi laay jël parce que ñoo gën a nangoo liggéey te duñ la sonal, duñu wax.
Duñ la sonal.
Dégguma li ñuy làkk, dégguñu li ñuy làkk. Da nga koy làkk benn tubaab et donne-moi ça rapidement, taf rek, taf taf.
Coow li lu bari.
Loolu maa ko remarqué ci benn chantier boo xam ni non, da ngay tiit. C'est-à-dire que chantier bi yëpp, bu amee ñetti sénégalais, am na 17 étrangers yi ne ci chantier bi. Laa nag man duma balaa mi ñu koy def. Parce que y a deux choses. Démb wax naa ko fii, bu fekkente ni bii sénégalais bi soo ko liggéeyloo 10 la lay liggéeyal, étranger bi liggéeyal la 30, te nga jëkkanteeg temps parce que ay main d'œuvre nga soxla, da ngay dem jëlee étranger bi. Dañu waxante dëgg. C'est-à-dire que ñun ndawi Sénégal ñoo war a gën a def effort pour gën a nangoo liggéey. Quant à secteur boobu moo xam mooy secteur mine ak décision bi nga xam ne moom moo ko jëlee boppam en tant que ministre, loolu lañu yaakaar ci ab gouvernement boo xam ne dafay bàyyi xel ay njabootam, jox leen ay opportunités yoo xamante ni bii daañu sóobu ci dugal seen loxo ci liy tax seen dëkk mën a développer, mais ñu gis seen bopp en même temps ci développement wu seen dëkk. Te bu ko defee noonu ci mine bi nga xam moom lañ ci gën a am yaakaar, agriculture def ko, élevage def ko, yeneen ministère def ko, mais loolu du def lu dul xeex chômage, yokk développement, mais jox Sénégal beneen xar kanam, maanaam vrai nationalisme dafay daal di ñëwaat ci anam boobu. Donc jàpp naa ne Birame Souleye Diop def na annonce bu ama am solo ci, te dafa wane ni mën na nekk. Liggéey ak borom xam-xam, ñu def ay présentation ci loolu mun na nekk. Xam nga, wax ni ci ngelaw yomb na, mais est-ce que mun na nekk? Donc faisabilité bi moom lañ doon présenté ci kanam taskatu xibaar yi ci rencontre bi ñu amoon. Donc mën nañ ci am yaakaar ci ni léegi Sénégalais bi dina commencer gis boppam ci lépp loo xam ni lu ñuy exploiter la wala liggéey bu ñuy joxe la fii ci Sénégal.
Voilà, justement mu ngi noonu. Beneen point aussi, comme ni ñu ko daal di gisee ci wàllum napp geeg yu demee noonu ak accords yi nga xam ne signé woon nañ ko, daanaka léegi mu jeex, waaye bu jeexee dootuñu signé waat li nga xam moom mooy accord. Le fait que li tax ñu bëgg ko daal di def mooy fexe ba mën a concentré wu ci li nga xamante ni moom mooy suñu géej gi ngir ñu mën ñu daal di jëriñ.
Gaa yi waxuñu li ci biir de.
Ah oui.
Non, waxuñu li ci biir de. Non, Khalifa nag, yéen gis nga, yéen reporters yi ak présentateurs yi, laaj ngeen ñu tàgg jàngataat leen de. Gis nga, démb damay déglu information yi ci ay télé yu bëri nag ak ay rajo yu bëri.
Même discours bi.
Déedéet.
Ok.
Bokkuñu sax niveau de compréhension. Union européenne Ñoom liñ doon am lañ mënatu la am. Comme liñ doon am mënatuñ ko am, ñu jiitu Sénégal ci bonne gouvernance pour vilipender Sénégal ci wàllu gestion pêche ci géeju Sénégal. Loolu dong mooy seen jeu. Ñu ni Sénégal diggante 2019 ba 2022, 2023 bokk, 10 milliards dong la bénéficié wu ci pêche bi, alors que ñoom waa Union européenne, pêche boobu 20% rek la ñu ci am, lañ ci napp. Donc 80% yi ñi koy def dañ koy def ci façon boo xam ne non contrôlé, maanaam Sénégal kon li mu ciy perte moo ëpp, ndax mënoon na ci am lu ëpp 10 milliards ci 3 wala 4 at yooyu. Comme nag Sénégal géejam dafa dugg ci loxo yoo xam ni contrôlé wuñu leen, ñoom nañ ci coxu ba set ci quoi, moo leen gënal balaa ëllëg ak si biir ñu leen di boole ci ngàbbin wu setul. Ay kàcc la, ay jeu la, ñoo ko def exprès, dëgguwuñu ci seen ay kàddu. Jean-Michel daf fi ñëw ci Diomaye, président de la République, mu wax ak moom lu leer que Sénégal noppi na pour renouveler contrat wu accord de pêche yi. Mais dootul demee comme ni mu demee woon. Fin d'année bii, loolu Diomaye annoncé na ko bu yàgg, ci fin d'année 2024 le contrat yëpp di jeex, dañuy renégocier waat contrat yi. Léegi Union européenne xam na ni mu ko doon amee ci Macky Sall, ci Abdoulaye Wade, ci Abdou Diouf, mënatu koo amee noonu. Seeni bateau yi ñëw fi di napp ni mu leen neexee mënatu la nekk. Ñu ni kon ñoom dañuy bàyyi léegi napp géeju Sénégal, mais nañu sàmm seeni kàddu de, na Sénégal vigilant bu baax, parce que bu ñu la nee bàyyi nañu seen sa géej, wóorul ni bàyyi nañu sa géej, te am na leneen luñ ci namm ci tappase. Moo tax nag heureusement Diomaye gàttanu na benn bateau bu bees bu yëddukat boo xam ne mun na contrôler 750 kilomètres côte yi Sénégal am. Bateau boobu mun na ko contrôler, parce que Union européenne seen sortie bi logiqueul, parce que ñoom napp bi amuñu ci pertement, te xam nañu ni li ñu wax ni moom la ci Sénégal am, kenn wax loowu leen ko, parce que Sénégal moo war a taxaw def bilan ni man sama napp ci sama ay licence de pêche yu may joxe at bi ba at bi, tant de milliards laa ci am. C'est pas à Union européenne d'annoncer li Sénégal am ci accord boobu, parce que du moom moo ko war a def. Pourquoi ñu jiitu ci Sénégal pour vilipender ci kanamu sénégalais ak yeneen partenaires yi ni Sénégal dafa accordé yeneen réew yi napp ci façon bu illégal, te ñun waa Union européenne mënuñu def napp bu illégal. Ñan la ñuy dut baaraam? Les Chinois peut-être, les Coréens peut-être, ak ñi nga xam ñëwaguñu. Bi Diomaye faloo, bépp Sénégalais bu doon liggéey ci ay Coréens ak yooyu noonu ci benn coopération ou partenariat boo xam ne leerul, dañu ko dakkal. Am na ay bateau yu bëri yoo xam ne nappeetuñu. Sénégal moo nangootul, moo xam Corée, moo xam Chine, moo xam Union européenne, kenn ku ñëw di saax saaxee suñu géej gi ak suñu jën yi, Xalifa. Léegi nag comme ñoom Union européenne xam nañu ne échec nañu te li fi amoon dootu fi am, moo tax ñu leen di jiitu ci ëttu jéebaane bi ni Sénégal de moom 10 %, 10 milliards dong la am ci 3 at yi. Ñun sax dañuy bàyyi, parce que ñun napp bu civilisé la ñu xam, te ci licence accord de pêche bi daf ciy boole waale ñoo xam ni du ñu sax def napp bu normal, alors que ñun 20% dong la ñuy napp. Yeneen 80% yi ñi mu ko jox respecté wuñu benn norme. Loolu moo tax Sénégal mënut am xaalis, 10 milliards dong la ci am. Xeetu doxalinu vilipender la, na seen ngelaw nangu nañu dem. Ñun day tax ñu gën a économiser ñun suñu géej, te loolu muy dëgg nag, Xalifa. Weccet bi ngay am ci ay licence yi ngay jaay, muy ay licence de pêche, weccet bi nga ciy am nu mu mën di toll warulaa gënal weccet bi sa doomi réew di am dugg ci géej gi benn kilomètre, duy sa gaal ba mu fees, ñëw Sénégalais yi am jën, ñuy transformer jën yi di ko exporter. Bàyyi nu mu tuddati, Arona Dia mooy nekk milliardaire ci keccaxu Burkina Faso bu muy yóbbu faneen, wala keccaxu Sénégal bu muy jëlif di ko yóbbu faneen, mu doon ci milliardaire. Xam ngeen ni keccax am na xaalis. Bu daaw dafay vava, yal na Yàlla yokk leeram, bu may nekk milliardaire ci jaay jën ak taxawal ay usine jën, nga xam ni kon jën li ci nekk am na solo. Jën dafa mus a teral ay nit, jën dafa mus a créer ay millionnaires ak ay milliardaires. Mais tey pratiquement millionnaires yu jën yépp ay ndóol lañ.
Te dara sabab ko lu dul xeetu licence de pêche yi waa Union européenne gedd tey. Ndokk Yàlla nañu gedd, parce que ñun dañu yàkkamtiwaat amaat ay millionnaires ak milliardaires yu jën. Mais doo comprendre jeu bi ci biir. Mais yii fekk na président annoncé woon na ko bu yàgg contrat bi dafay jeex. Moo tax ñu jéem a précipité ni Xalifa.